Su fi andee Lacoste moom dina jóg plateau bi.
Lu ko gën a seytaane ci
Su fi andee Lacoste dina jóg plateau bi. Nga may ma rek ay dama ko ñaan soo ma ko may jël.
May naa la.
Ma souhaité joyeux anniversaire.
Kan?
Suma rakk.
Waaw, kan la?
Bamba bu Souleymane Ndiaye. Bamba sama collègue la.
Bu Souleymane Ndiaye sap ko.
Waaw, Bamba. Bamba ci boppam.
Bamba, waaw.
Sama rakk la.
Ñu ngi koy nuyu.
Sama xarit la. Ma koy souhaité gudd fan ak wér ak wér le. Xam nga tax ma koy souhaité?
Waaw.
Lu tax ma tudd ko? Parce que nit yàgg na am anniversaire tudd ma ko.
Dëgg la, waaw, loolu dëgg la.
Nit da ngay loyal.
Dëgg la, da nga loyal nag.
Nit da ngay fidèle. Te moom dafa fidèle, loyal.
Bamba.
Souleymane wàccewuñu ko. Mu dem, moom mu bàyyi ko.
Ah.
Te Souleymane bëri nañu ko bàyyi.
Fii gars yi dañuy bàyyi waate de.
Non, non, war gu gaaw.
Gars yi dañuy Dëgg la.
Macky Sall la ko wax barke démb di. Ne war gu gaaw.
Dëgg la, dëgg la, gars yi dañu waraate.
Donc ma koy souhaiter sama jeune frère boobu Bamba joyeux anniversaire, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér ak wérle.
Danoo pauvre moo tax jënduñu gâteau.
Moo tax jënduñu gâteau, dañoo
Waaw, danoo pauvre, bëggoon nañu ko am nañu Waaw na, ah, doo ko waxaat pour
Xaw ma sagantu sax bu wax loolu. Wax nga dëgg de. Bamba, dañoo pauvre, amuñu gâteau. Moo tax su lay tey ñu ko.
Amuñu gâteau.
Mais ñu wax ni niroo la bi Yàlla ko dogal.
Waaw, dëgg la.
Am na ko woo moromam téléphone nag. Léegi internet yi ñooy wax kan moo woo moromam téléphone. Ci baag yow am na ko ci woo sa morom.
Waaw, tey de woo naa la. Man maa lay woo du xool sama njaboot gi, du xool looy sol.
Li may sol. Déet, léet, lu may sol, lu may sol.
Mais surtout ne du xool foo ne ak ci loo ne.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Sama njaboot gi moom, léegi damay def comme usul.
Da ngay surveiller.
Je surveille mon njaboot.
Dëgg la.
Ñu ngi ci 1200.
Ata pour fan la ñu waxoon 1200 la ñu waxoon.
1200.
Ah. Ñu war dem 1500, ñu xaaroo xaaraale goos bu xamadi bi.
Te noo bàyyi ba waa ñu xaaraale kii.
Waaw, te ah, Aïssatou tay nag ngi fàtte Doudou Coulibaly.
Ah, Alaaji.
Aïssatou, man Doudou, man fàttewu ma la de.
Xaar ma jéem ko woo. Fàtte nga ko da woowoo ko.
Déet, du jël téléphone.
Waaye.
Doudou, maa ngi lay seet. Yow ak sa jabar ju baax jooju.
Secrétaire ba yor kii bi. Secrétaire bi.
Secrétaire ban? Ndeye Fatou.
Ndeye Fatou mooy secrétaire.
Maa ngi lay nuyu yow ak Ndeye Fatou, xam naa ne yaa ngi toog di ñu seetaan.
Doudou, maa ngi lay woo.
Maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Parce que auditeurs yi, téléspectateurs yi, internautes yi, public notes yi namm nañ la.
Temps yi Doudou, xam nga moom ndeysaan làmmiñ bi mooy feebar Doudou. Yaram bay feebar waaye làmmiñ bi Làmmiñ temps yi làmmiñ dafa xawoon damm.
Mais du feebar.
Mais léegi làmmiñ bi normalaat na. Waaw, xaaral ma.
Na nga ko wax nag, yaa ngi haut-parleur. Yaa ngi direct.
Non, dama ko wax, dama bàyyi ma Farba Ngom ko. Dama ko wax, dama kii. Du tee ma jël téléphone
Te mu bañ a jël nag.
Te mu bañ ma jël.
Te mu bañ a, dafa bëri tiitar.
Ah, du lu muy tiitaroo.
Yii dafa def 6 jours kaso. Yow àgg goo.
4 jours la def. Dina ma woo xëy na après. Est-ce que nekkul nelaw? Allô, oui, bonsoir, monsieur Coulibaly, comment vous allez?
Bonsoir, madame.
Mais vous êtes où là, s'il vous plaît?
Sur mon fauteuil. J'espère que en direct ma.
Non, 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 jamais.
Non. Yaa ngi en direct.
Ni ne ko de nekkoo en direct, man ak yow kese ñooy wax ne nekkuloo en direct, man ak yow kese.
Ma direct, def nga ma direct.
Mais def ma direct itam, damaa sëñ la quand même, je suis professionnel quand même.
Waaw. Jusqu'aux ongles.
Jusqu'aux ongles. Man je suis très professionnel.
Ma ne. Ni ngay def nii wóorul.
Waaw, lu tax wóorul?
Ay kilifa kenn du leen bett leen def direct.
Mais man damaa xam ne yow Mais man damaa xam ne normalement da ngaa feebar Doudou, man loolu laa jàpp di.
Xamoo seen position. Waaw.
Waaw, dama jàpp normalement.
Nag namm nañ man namm naa leen.
Nee namm nañ la, nee na ñoom gis naa léegi kenn ku romb naa léegi kenn ku bind Doudou Erdogan, xale yi mën nañ tooñ.
Doudou Erdo.
Doudou Erdo.
Waaw.
Doudou Waaw, xale yi nee nañu namm nañ la.
Yooyu yëpp ci cofeel gi la rek.
Waaw.
Nee nañu vraiment, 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 tu leur manques, ils ont ta nostalgie.
Laay ay bal laa yore fu mu ne nii, ay bal bal.
Public noti ñoom maman Maimouna Seck. Ay bomb nga yor du ay bal
Ay bomb laa yore di denc rek.
Waaw, rënkal rek. rënkal.
Foo ma fekk maa ngi benn kaye laa yor.
Mais Doudou, est-ce que xam nga ne am na ko fi yoroon kay benn émission di bind?
Temps yi damay bind man tamit, damaa fàtte sama kay bi sax.
Adama.
Waaw. wuyu yow.
Adama, kaye laa yore, kaye.
Wuyu Alaaji.
Dégguma.
Nee na kay.
Adama, kaye laa yore, kaye.
Ah.
Jël note rek.
La garaaw de.
Yii le retour de Doudou.
Man kañ il faut ñu defal ma émission spéciale.
Non, boobu comeback la, comeback de Doudou.
Le comeback de Doudou.
Le comeback de Doudou.
Waaw.
Ñu teg la fii ci suuf.
Boobu réew mi duñu invité kenn, man rek la ñuy invité.
Non, boobu yooyu ko sa yaay ñëw, boobu da nga ñëw, non, fii lañ koy teg. Boobu day ñëw nekk spécial ngonal réew mi.
Yaay nekk invité bi, mais damay toog.
Yaa nekk invité, da ngay toog.
Damay toog, damay toog.
Boobu ñun trois ñooy toog.
Nam naa affaire yi de.
Ah, affaire tam namm nañ la. Mais nag xam nga ne yow, xam nga yow nag dëgg dëgg neexul ba neexul. Mais ñii tam dañ laa dóor ku usu da laa dóor ku.
Waaw, dafa mel ni nag.
Waaw, gis nga de.
Dañ laa dóor.
Mystique bi dal na ko.
Waaw, mystique bi dal na la.
Mais maa ngi récupéré.
Yaa ngi récupéré ndànk-ndànk. Làmmiñ moom réew na moom la, làmmiñ moom ça va moom.
Dara du ko dal.
Waaw, léegi làmmiñ bi normal na.
Làmmiñ normal woon temps yi passé de. Eh Du dafa sonnoon de.
Sérieux?
Xanaa xam nga Duudu yow ba mu génnee fekk usul lu xew. Xam nga usu ba mu génnee.
Waaw.
Ba mu génnee Duudu ba mu génnee fekk usu sànni woon.
fee ñu ko dugaloon, waaw. Waaw.
Waaw.
Dafa ñëw, ngor a tax mu ñëw ak jom. Xam ne bu tëddoon.
Waaw waaw.
Waa saa chaufiné.
Waaw.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Waaye def jom, def ngor.
Dëgg la de.
Waaw.
Daal di ñëw forcé. Ba mu ñëwee forcé.
Mënu ko woon sax.
Mënu ko woon.
Ndeysaan.
Léegi nag ci la ko coup yi, ndax xam nga ni mu génnee daf leen a metti.
Neexul.
Quelques coups ñëw. Mu jot ay quelques coups irréguliers yooyu, mu dem toog. Mais Duudu incha Allah sangu na.
Dëgg la de. Ba def ngeen sama photo rek.
Ah du loolu jënd sa photo.
Déedéet, moo gën a wóor nag, moo gën a wóor nag. Wax na dëgg nag. Non, def nañ sa photo.
Ah non, soo di wax ak man kañ, xanaa di ngeen def sama photo. Ngeen xam may wax.
Non, kaay ma wax la nag, photo bu rafet lañ la defal.
Wala noonu la mu ne corrigé waat rek. Ak daal.
Madame nee na def ngeen sama photo.
Dégg nga lu ma la wax, secrétaire ba.
Secrétaire ba ngay seetaan.
Ak toppkatu kaa bu mag bi. Ndey faatu mooy toppkatu kaa bu mag bi.
Wax nga dëgg de.
Nee ko namm naa yu baax yi. Waaw, nee ko sama daxin bi, sama daxin day faatu, sama daxin bi. Mu ni.
Mu ngi lay dégg.
Nee ko sama daxin bi, fan la ci toolu daxin bi?
Daxin bi mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg.
Waaw, dama sama daxin bi.
Mais temps yi, comme que dañoo feebar, dañu bëgg nga may ñu tuuti ba ñu suqaleku quoi.
Wax na dëgg nag, wax na dëgg nag, wax na dëgg nag, wax na dëgg. Te kaay wax la nag.
Noonu la siisee.
Lu mu feebar feebar feebar.
Ak a siis.
Ma ngay lancé ouverture école am ba de.
Ba pare di jaayaale moto ba.
Di jaay moto ba en même temps. Nee na xoolal, école bi ubbi inscription nangam sangam, filière yi nangam sangam. Ma ne ah kon du.
Kon kii wàccul Facebook.
Wàccu ko.
Waaw Duudu, yow Duudu, ban genre maladie, ban genre malade mooy téye Facebook? Duudu munoo bàyyi, munoo wàcc Facebook.
Moo ko téye de.
Mbaa def du xuloo waa Pastef yi?
Tu leen tontu moo leen.
Déedéet.
Ton mbaa tontoo benn Pastelien.
Damay def sama publication rek.
Daay toog noppi.
Ku xuloo Du ma la faale.
Kalu. Waaw, te temps yi actualité bi riche na.
Dafa riche.
Ah, sunu goos yee, sunu goos yee ñu ngi ci sauce bi.
Seen Seen loxo dafa soos.
ñu tudd tur sunu goos yee. Ñu ngi ci biir mayonnaise bi.
Maa la wax loolu.
Sunu goos yële, sunu goos yee.
Waaw.
Sunu goos yee, ah, ñun daal nam nañ la. Waaw, nañ ñam foofu. Yow du nga kii, mais nam nañ la nag.
Maa leen raw de.
Nam nañ la.
Moom plateau bi namu ma leen, internet yi laa nam.
Ay baadoola.
Aka baadoola, aka baadoola, aka baadoola. Noonu dañ laa nam plateau bi ne nam nañu. Maa ngi gis nii Abdoulaye Sarr.
Loolu nga ne leen.
Régi dagg leen nii, ah, bientôt le comeback Cum de Alaaj Dudu Coulibaly mu baax.
le retour. Waaw.
Bu sell bi.
Waaw.
Cum.
L'ami de Erdogan et de Ousmane Sonko.
Ci dawul coow.
Dawul coow.
Dawul coow.
Te bu fi nga gis nii laaj bëri waaye bu dul dara de.
Billaay.
Mais ku tëgg ci raay bi doo ko yërëm.
Billaay.
Léegi daal donc le bientôt nga ni titre, kon yow joxe nga titre, bientôt le retour de
Doudou Coulibaly, l'ami de Erdogan et de Ousmane Sonko.
Cum bu sell bi aka
AKA mu sell bi.
Et le nouvel ami de Abbas Fall.
Wax nga dëgg de.
Ah waaw.
Est-ce que dugaluñu ko ci congélateur bi sax?
Yow Abbas, nañ ko waxal lu baax, nañ waxal Abbas lu baax léegi. Abbas lu baax lay dégg.
Lu baax lay dégg.
Abbas lu baax rek lay dégg. Ñu ngi koy nuyu, notre maire de Dakar. Mais maa baat du ñu mere.
Man waxuma ko maire de. Ñu ngi koy nuyu.
Waaw, nañ ko nuyu.
Nañ koy nuyu rek Abbas.
Nañ ko nuyu Suñu doom baay la, nañ ko wax.
Fall, xam nga suñu doom baay la. Mais moom Fallam dafa am ñaari L wala dafa am L wala ñaari A?
Tey ñu ko defar, tey ñu ko def.
kii FA2L bi la. Bu baax bi.
Ah
Waaye
Fall Falis la, Fall Falis. Sama maire.
Doudou Yaa tey.
Waaye Duudu, yow cuubu bi lan la, Duudu?
Yaa tey.
Abbas nag mooy
Non, du loolu, mooy sama patron.
Wax nga dëgg de.
Ah, nañu ne adus.
Non, patron dañ koy accepté.
Dëgg la.
Yow Aïssatou Diop Fall. Yow Youssou Ndour nga waxaloon.
Dëgg la.
Mais yow teel jël groupe de presse bi jox ko Birane.
Dëgg la, ñu nangu.
Mais nga
ñu def garde à vous Birane.
Waaw.
Garde à vous à monsieur Birane.
Waaw.
Ñu koy nuyu sama DG bu ñaaw boobu.
Waaw, léegi.
Foo waxee Youssou lu bon mu taxaw toog fii rëkkal la.
Léegi préfet kan la takkal drapeau?
Ah.
Préfet kan la takkal drapeau?
Jënd naa glace.
Dama lay laaj, préfet.
Néew nii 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 nii. Actuellement préfet Abbas Fall la takkal drapeau actuellement.
Actuellement nii, actuellement.
Préfet Abbas Fall la takkal drapeau.
Waa Bat seetaanuñu. Actuellement préfet Bat la kii Abbas la drapeau.
takkal
Drapeau.
Waa Dakar daal Barth la ñu fal. Mais préfet waa Dakar daal Barth la ñu fal.
C'est que waa Dakar ñoo fal Bart.
Barth, mais.
Mais préfet Abbas la takkal drapeau bi.
Abbas la takkal. Waaw.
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 Dëgg la, dëgg la. Li nga ko Non, bu ñu xuloo, bu ñu xeex, ndax fi mu nii Abbas nag nañu woon dëgg.
Man du ma xuloo, du ma xeex.
Te Abbas nag pourtant dégg naa nit ku baax la woon.
Ku baax la.
Ma ne xoolal.
Waaw, da Ndax Duudu dañuy wax naa ndax Duudoo tax.
Xam nga dama demoon congé.
Waaw, da nga demoon congé, Alaaji, waaw.
Mais su ma demee di def reprise.
Waaw.
Mais moo koy signé.
Wax na dëgg kay.
Abbas Fall AF.
Ah, F A 2 L.
Ak ay ndaanaan. Waaw. Oui.
Waaye
Yow Duudu, maa ngi yow ñoo ciy ànd ak ay ndaanaan.
Ak ñun tamit nañu àndaale parce que nañu wax dëgg nag. Ah waaw, mi ngi nii le.
Waaw, drapeau baa ngi.
Waaw, drapeau waa ñun Abbas nu ñu koy woowee kon?
Daggal ma loolu, yaatal ma ko, daggal ma loolu, yaatal.
Régie, daga leen régie. Daga leen Duudu.
En sens Abbas Fall.
Mais Doudou Coulibaly en sens.
Abbas Fall.
Abbas Fall, son patron à la maire de Dakar.
Mais Mooy dëgg de, mooy dëgg de.
Waaw. Ah, mooy dëgg noonu. Ah, mais Abbas, Doudou, Abbas mi mbaa mu selim du ko woo ne ko liquideel ma Doudou Coulibaly.
Non, ñoom nekkuñu si yooyu.
Non, Abbas sax moo nekkul ci yooyu, Abbas sax nekkul ci yooyu d'après ses déclarations.
Waaw, d'après.
Ses déclarations nekkul ci yooyu.
D'après ñun waaw, ñun Abbas waxal nañu ko fi lu ne.
Wax nga dëgg de.
Doudou, Abbas waxal nañu ko fi lu ne.
Non, dina parle, day jéggale.
Waaw, Abbas dina jéggale. Abbas dina bu yaatu la yor.
Waaw.
Waaw, Abbas dina jéggale, Abbas dinañu jéggal. Nañ ko
D'après le préfet daal, c'est le maire de Dakar.
D'après le préfet, Abbas Fall est le maire de Dakar. Mais d'après les Dakarois, C'est Barthélémy Dias.
C'est Barthélémy Dias.
Ñun kenn duñu lay. Waaw, kenn du lay. Nañ sauver Doudou, nañ sauver le salaire de Doudou.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaw, nañu sauver le salaire de Doudou.
Waaw.
Waaw, nañu dëgg. Nañu sauver le salaire de Doudou.
Dafa am kër, am njaboot.
Doudou borom njaboot la.
Wax nga dëgg.
Dafa am kër te Abbas nag xanaa nag wax dëgg fa Yàlla am na yoo xam ne du ko def nag. Ah.
Non, du ko def.
Te dugg na ba pare.
Waaw.
Ah.
Waaw, dugg na ba pare, ñu ko mën a yërëm nag.
Abbas nañ ko
Na xool ci ak njaboot gi sew gi.
Xale yi.
Waaw, xale yi, waaw, xale yi.
Abbas a ngi nii pourtant ku baax la nekk. Abbas mi dafa nice nekk te ah. Nekk Abbas mi.
Waaw, xaw na, waaw, kii dafa waroon fomp nag.
Waaw, dafa kanam dafa xaw a Abbas tey mooy dem bi si ba tey di maase wu. Alaaji suba kii suba bala ñu dérapé.
Génn.
Dañ muy génn si Abbas. Alaaji Bu subaa ñu waxal ko lu baax.
Suba ñu waxal ko lu baax, suba.
Bu subaa ñu waxal Abbas lu baax.
Waaw.
Dégg nga Alaaji, porte-toi bien. Waaw, nañ génn ci Abbas bala ñoo dérapé te ñu dérapé fii. Yàq la.
Fekk nag Duudu ko am fulla la.
Ah.
Te li mu taxawee nag mooy taxawaay bu baax ba.
Pourtant nga dëgg de yow Abbas mi.
Te yow mii ci yow la ko jëlee.
Waaw, ah.
Mii sax toog naa fii xalamal sama waa ji.
Na ku
Yaa ngi koy fàttaliku, ku nekk na xalamal sa waa ji.
Mbuub.
Sëñ Mbuub.
Na sëñ Mbuub ñu koy nuyu.
Waaw, di ko jox wàccu waayam.
Di ko jox wàccu waayam sëñ Mbuub.
Waaw, Bu SAPCO.
Bu fee. Bu SAPCO.
Waaw.
Du ku baax moom tamit.
Ku baax, waaw, ku baax.
Ku baax.
Waaw, ku ndeyam yar.
Ku yaram ne ku ndeyam yar pastefien, mais ku baax Mooy patron Adama Fall.
la, ku baax waaw, taalibe Cheikh bu mag bi. Mooy sama patron.
Waaw, nan ko nañ wax.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal, ñu nañu nangul Yàlla. Waaw, Abbas Fall tamit wax dëgg fa Yàlla.
Mooy patron Duudu.
Mooy patron Duudu.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw.
Non, loolu la préfet dogal.
Loolu la préfet dogal. Abbas, loolu préfet dogal. Abbas ngi nii takk, fexe na ba takk.
Takk na ko de.
Abbas fexe na ba takk ceinture bi.
Pourtant nag du ci dara, nañ ko jiiñ.
Waaw, du ci dara nag vraiment. Abbas dañ ko jiiñ rek, dañ ko jiiñ.
Moom du ci dara.
Waaw, ñu sax dañ ko fàtte woon kii, nañ fàtte woon ne ndeket Abbas mooy patron du dañ ko
Waaw, dañ ko fàtte woon de. Pourtant nag waroon nañu xoolaat lañ doon wax nag.
Waaw, dañ ko fàtte, mais xëy na Abbas.
Bàyyi ñu def ni gars yi doon def rek, Abbas dañoo juum.
Dañoo juum, dañoo ay moomin lañu.
Ay moomin lañu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, dañoo juum. Waaw, dañoo juum, dimbali ñu. Man damay ragal su sumee ne ko liquider Duudu de.
Non. Su boobaa Ndakaaru marche.
Ah, mais Abbas vraiment boo xoolee kanam.
Non, du genre boobu nag.
Waaw, non, du genre boobu.
Du jour boobu. Xam nga mënoo nekk d'après le préfet le maire de Dakar. Après suba nga bëgg nekk le maire de Dakar d'après yoo xamante ne Dakar ñoo lay fal.
Kii d'après la.
D'après le préfet. Wax day leer kat te xam nga kuy baadoo la wala.
Élément Bart li ñuy wax ni da koy dagg d'après le préfet bi da koy.
Ko baadoo la.
Seytaane la.
Dafa seytaane, baadoo la. Waaw, ñun daal bu mu yàqal kii, ñun nañ gérer Abbas.
Waaw, nañ gérer Abbas.
Nañ gérer Abbas comme ni ñuy gérer Mbuub.
Waaw.
Sapko.
Comme ni ñuy gérer Youssou Ndour.
Comme ni ñuy gérer Youssou Ndour. Ndax nag wax dëgg Yàlla nañ sauver suñu salaire yi.
Waaw, ci la bokk. Waaw, nañ ko sauver.
Waaw, ndax seen dafa leen toll.
Waaw.
Ak marge de manœuvre yi.
Inexistant.
Inexistante.
Waaw.
Nga xam dëkk bi fi la demee ne ku ne gérer, ku jot a am salaire. Gérer sa salaire.
Ku ci am as tuuti.
Ku ci am as tuut. Fi mu toll. Nañ gérer suñu salaire. Waaw, man mii sax xëy na sama wax yu baax yi may wax. Xëy na ñu dimbali ma.
Waaw.
Ba bu ñuy dugal ci liste ba.
Ñoo ñee ñuy dàq doo ci bokk.
Dañu dimbali, man du ma mës a bokk ci ñuy xalab Youssou Ndour. Du ma.
Te pourtant nag xam nga tax ñu war la faa bàyyi.
Nañ ma fa bàyyi.
Ku laal Youssou Ndour yow yaay taxaw dëkkal leen. Ku laal famille bi yaay taxaw fekk leen.
Birane keroog nee naa Birane. Nee naa ko man maay seen avocat. Ku laal famille bi ma jóg taxaw.
Dëgg la.
Ku laal famille bi.
Non, man kay témoin yaa leen di rëkkal fii.
Man sax bañ naa ko ba man est-ce que duma commencé di dagg di yónnee Youssou?
Waaw, moo gën a wóor nag.
Parce que Youssou amul temps seetaan.
Déedéet, moo gën a wóor.
Xale yi duñ ma daggal sama yu baax.
Déedéet, dañoo iñaan.
Dañoo iñaan. Man bu doon sale Youssou Ndour fan laa jëm?
Ah.
Ah, man Ah, man keroog gis naa Pape Cheikh di rectifier naan fay naa, fay ko naa mois bee passé.
Problème am na de.
Pape Cheikh dégg naa ko.
Dafa yàkkamti woon nag ci wax.
Xale la. Pape Cheikh xelu xale. Nee naa ko bàyyi booy waxati de jege sa mag ji toog.
Billaay wallaay taalaay. Kilifa kenn kilifa du tuut. Donte préfet ko takk.
Ah, doonte préfet.
Mais kilifa du tuut.
Du tuut ba pare a salaire dañ koy gérer. Fu réew mi toll nguur gii. Ku ci am 10 dërëm fenn, téyel sa 10 dërëm ko toog.
Waaw.
Bu ñëwee tey téyel.
Del xëy heure di wàcc heure.
Bu toogee 2 jours ñëwul, waroon na ñëw, muñal.
Muñal.
Na ñëw rek. Na ñëw. Jàkkaarloog ñoom aussi ñii. Man bu doon salaire Youssou Ndour fu ma jëm?
Ñu ngi muñ ba léegi. Musiba am la.
Ñii moo tax ma ne nañ gérer Abbas. Gérer, nañ gérer Mbuub Sapko.
Waaw.
Nañ gérer Abbas. Abbas moom dootu dégg ko naqari moom. Abbas moom.
Mais nag dina dégg ni préfet moo ko fal. D'après le préfet.
Loolu ma garaaw.
Loolu am nag.
Waaw.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw.
Léegi nag.
Ñun waxuñu ko lu ñaaw.
Suba su ko waa Dakar fay fale.
Voilà.
Ñu xam ni waa Dakar a ko fal.
Abbas mu baax maa ngi.
Waaw, la wax loolu.
Waa baat du ñu mere.
Ah déet. D'après préfet.
Te ñoo génn fii.
Dañ génn fii moo gën a wóor.
Nañ génn fii moo gën a wóor.
Escroc baa ngi ñëw rek. Nañ génn fii balaa escroc bi di ñëw.
Ñun sax ñu ngi 1700 sax.
Ah, kon dañ door.
Ah, nañ door.
Waxal titre yi.
Nanu door, xaaral ma jox ci titre yi. Titre yi mbokk yi, ana titre ba? Mor Fall ñuy dégg sa baat fii, ana titre yi? Code 11.
Libre.
Libre. Code 11 léegi buñ kenn waxatu turam. Code 11 daa am ndekete ñun xamuñu woon ne code 11 ndekete moom réew mi.
Ah.
Man dama foog ne borom réew mi tam dafa annulé conférence presse, nee na pour des raisons de sécurité.
Moo ma jaaxal ban problème de sécurité moo am ci réew mi.
Réew mi daa bëri borom. Code 11 mooy borom réew mi nekk.
Waaw, wane na ko nag démb.
Ñun dañu am deux borom réew.
Wane na ko démb.
Premier borom réew mi fee côté Sud Beauté. Deuxième mooy code 11. Kumba xaalis.
Troisième bi nga yaakaar du saa du saa.
Waaw, troisième mooy Saa Wolof.
Waaw, dafa mel ni de.
Ma jambal moo ñoo yem. Ma jambal.
Est-ce que tànnewuñu ko fi mu ne nii?
Waaw, ma jambal futti nañ ma dama moom set.
Ba mu set.
Ay man, ay man, ay waay. Madiambal Diagne dépouillé.
Waaw.
Justice à deux question la ñu posé nag. Bu ñu ko yóbbu si yàmm.
Waaw. Point d'interrogation baa ngi nii.
Ñun sësuñu fenn. Ñun fi ñu toll nii ñu lañ toog ci réew mi. Ñun sësuñu fenn fi ñu toll nii, à tout moment mën nañu ñëw coppati ñu yóbbu. Ñun addus ne ku ne xam sa bopp.